Fas gi nag, li ma yàgg a wax, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, awra wu lax, awra wu nooy, wala lépp loo xam ne jafe-jafe nerf sciatique la, wala lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan la, soo takkee fas gi 2 waxtu nga tàggoog moom. Fas gi nag, la ma yàgg a wax, ñett ñoo xam ne bokkuñu, buñ ñëwee ne ma sëriñ bi gisuma la ma waxoon ci fas gi, ma bàyyi koo joxe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Historique yaa xamit baat si. Ok, am ngeen jàmm? Naka seen dugu daa ndax mi ngi dalaxaa? Naka talax-lax réew mi ak dajji dajjem ak liyi liyi ma xëbër xëbër yam? Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, jox leen seen wàcc waay waay kaa am na de. Ko ci affaire da ñaaña la nag, affaire da ñaaña. Ñu bàyyi ci xel. Wax dëgg Yàlla, dafa am benn vidéo bu ma gis muy circuler ci internet bi. Dëgg Yàlla, bëgg naa cee wasulaq daal. Di leen wax rek, ndeysaan, tey la yaakaar naa màggalu Kazu Rajab gi. Yéen ñi nga xam ne Yàlla def na yéen a ngi bërëb booba, bërëb bu sell ba, maanaam Tuubaa, ngeen xëpp ñooy xulluwaa ki fallaxeek ay naasi. Équipe nationale bu Sénégal bi, bu leen ko fàttee. Ndax dëgg Yàlla, suñ diggante Maroc, kóllëre gi, wax dëgg Yàlla, dimanche ci 8h45 la yem ba 20h45, incha Allahu rabbi. Maanaam kóllëre Sénégal Maroc dañ koy suspendre dimanche ci 8h, incha Allah, de suspendre ko dimanche à 20h ba 20h45. Ku corrigé yaa xam. Yal nañu Yàlla defal jàmm, defal ñëpp jàmm ci barkeb Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nan la xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 sixième mois 1937, wallaay ndeysaan. Ak kàddu balaaj plus précisément ginnaaw yowmal xiyaam. Gaa yi, kaa am na. Xibaar bi dama bëgg ñun ñëpp ñu teewlandoo ko, déglu ko, maanaam Baye Saltike. Baye Saltike moom, Yàlla def na comme Sénégal mi moment bi ñu ngi ci Coupe d'Afrique. Képp koo xam ne maa mën nga moment bii fii sama réew Sénégal, yaa ngi maanaam def ay ñaan. Borom xam-xam yi ñee ngi wérd, lu waay man man, lu waay daal man yaa nga ca. Waaw, mais Baye Saltike moom c'est diamétralement opposé, maanaam idéologie Baye Saltike ak idéologie maanaam maaman yi na ci réew mi, c'est diamétralement opposé, maanaam bokkul. Baye Saltike moom fii la génn, kon da ngeen di déglu ci fer pelle, maanaam attaché woon ndomba ngeen fanaanoo ko. Baye Saltike defati na maninam, waaye nag dinaa ci ñëw ginnaaw bu ngeen dégloo xibaar bi ba pare. Sama gaay yi, gaay yi, teewlu leen xibaar bi encore une fois. Seen doomu nday jala xëri satub Kocc Barma bi. Nee naa la mën naa kànja, mën naa maafe, mën naa yagar yagar, mën naa yugur yugur, mën na ne. Gaay yi, teewlu leen Baye Saltike, xibaar la. Képp ku ci amet lu la leer nga dimbali ma ci, parce que man nag, wax dëgg Yàlla, c'était juste une information boo xamante ne wala un information ku corriger yaa xam bu ma gis ci réseaux sociaux yi muy circuler. Kon gars yi, nan ko teewloondoo ci fair play. Na mel ni saraxu laax raxasu toog xaar. Ma ni na mel ni saraxu laar, ma ni na mel ni saraxu laax raxasu toog xaar. Li gën a fa ci cukkele xibaar yi, gars yi.
Du ba tey ci actualité yi, wax ci li nga xamante ne nag moom mooy révélation yu doy waar yi nga xamante ne njiit bu Kéwoulo di Babacar Touré daal na koy xamle ci nag féticheur wala sax faux marabout bi nga xamante ne moom mooy Ange Roméo Diatta. Lu ëpp nag 20 at, nee nañu moom moomee jamono jilee la mu def daal nay nag jéggi dayoo. Lu toll ci 12 doomi aadama yoo xamante ne nag daf leen a ëmbal ba noppi daal di nag bañ ëmb ya, yenn ya mu daal di koy nangu gannaaw rek ba nga xamante ne dafa ne moom moomee dafay faj ay doomi aadama yoo xamante ne àndatuñu ak seen sago. Ay doomi aadama di ay soxna jotoon a dem ca moom ngir mu faj leen, ñu bàyyi ko nag fépp ci diwaanu Sénégal. Ba ñu demee, dafa jël li nga xamante ne nag moom mooy ay xarfa xuufa jox leen ko. Ba ñu ko naanee, ñu ëpp ca ñoom tàqali ko ak seen sago, ñenn ña mu sëy ak ñoom ba nag ña nga xamante ne ñoo ca ëmb daal di cay wann lool. Jamono jile la ñu konteegum toll na ci 12 doomi aadama yoo xamante ne nag moom Ange Roméo Diatta jur nañu ay doomam. Ñenn ña ba léegi nag amaguñu doom, ñenn ña mujj nañu am doom, ëmb ya nag yamu ca nangu ak yamu ca nanguwul. La gën a doy waar ca mbir ya mooy nag am na ci ñaari jigéen yoo xamante ne ñoo bokk ndey ak baay.
Point de ilaha illallah. Ak fi Sénégal toll Coupe d'Afrique, maanaam maaman yëpp nag ku ci nekk yaa ngi jóg yor sa course di ñaan ci équipe. Moom Baye Saltike dub saltike, kii mbaam àll la day leer, kii dub saltike, kii arnaqueur de ndeela la.
Bay saltige alde, xam nga ne doof saltige de ngëj, xam nga ne doof saltige de, ab caga bu laqatu la rek naan saltige. Kii du saltige, saltige doxewul nii. Waaye nag comme saltige la mbubboo, moom lañ koy woowee. Kon saltige yet maa ngi jéggalu ci woowee gi ma koy woowee saltige, mais man xam naa ne du saltige, mais comme moom saltige la mbubboo, waaw, kon day déggu moom bay saltige mii day déggu ci fer pelle. Bay saltige yaa di caga. Chers compatriotes saltige yi nga xam ne nag wax dëgg Yàlla ay boromi xam-xam ngeen, daanaka yéen daal maa ngi jéggalu. Comme moom nag saltige la tudde boppam, wax dëgg Yàlla bay saltige yaa di caga. 12 gone, bay saltige moom, bay saltige noq ngaa alde nag. Moment biñ toll saltige yëpp aj nan jàjj yi, ñoom ñëpp ñu ngi ci Coupe d'Afrique bi di ñaan Yàlla Sénégal jël ko. Saltige yëpp a ngi ciy liggéey. Moom bay saltige mii de daal Sénégal daal, Sénégal daal, Sénégal problème mu sénégalais ndee la, problème mu sénégalais kii arnaqueur da ndeela la ñu naan ab saltige du saltige de, kii arnaqueur da ndeela la. Parce que nag maanaam mënoo wooteeg maa mën fu ne sénégalais yi jóge fa. Moo tax tamit sénégalais faaw ñu yeewu. Fu ne sénégalais jóge fa ñu naan daa aay, daa man takat dañuy dóor seeni dóor ba pare am ku yor marketing bi ci wet gi. Yii sëñ bi ba ma fa demee, sëñ bi kay ndekete sëñ bi arnaqueur ndeela la, ndekete bàyyi saltige ndeela képp ko ñor. Maanaam xam-xam bi mu yor di xam-xam bu bon, maanaam bu la defalee lim lay defal yow mooma, maanaam ŋaa ŋàpp mooy ŋaa ŋàpp naan ŋàpp gi nga naan ŋàpp gi la leen jox ak gàllaaj boobu ak a bon boobu baaxut. Naan ŋàpp gi la leen jox, boo ko naanee kay ŋàpp ngay def rek. Bàyyi saltige sëgg ci. Bàyyi saltige biiral na 12 personnes ci liñ jàpp, ci liñ jàpp. Ñée ngi naan 85 la, ñée ngi naan 86, waaye 12 daal a gën a fa ci cuukele xibaar yi. Rax ca dolli am na ca koo xam ne ndeysaan maanaam mag ak rakk ñaar ñi bokk ndey ak baay, maanaam bàyyi si bàyyi saltige nag wax dëgg Yàlla, waaye nag góoru xuray si la bàyyi saltige yow góoru waxuma la góoru xuray si, waaye yow mii ak kii kay xaw ma naa nopp ndax lu ma wax ñaawu kii góoru fana. Ma ne ko ci bàyyi saltige tu es doué. Réew moo xam ne nu ne la ñuy séyee, maanaam réew mi comme parc ni ngay seetaane documentaire, maanaam ci parc yi gaynde yeeg golo yeeg mbaamaal yeeg fas yi di sëy. Réew mi fi mu ne noonu la ñuy sëy, fu ne la ñuy sëyee. Jëlal bàyyi saltige 12, 12 la jox saafara googu ñuy woowee naan ŋàpp. 12 ci ay jigéen nga jox leen saafara gi ñuy woowee naan ŋàpp, ñu naan ko ñu ŋàpp ak ga sëgg ca rek. Bare ñu naan ab saltige la, du saltige, doomu xaram booy la bu yor xam-xam bu ñuul rek. Yi du saltige. Lii dama ko gis mu fëcc cuukele xibaar yi nii, nit ñi di ko ŋaw ko ŋawtee nii. Bàyyi saltige voilà, du saltige, doomu xaram booy bu yor xam-xam bu ñuul la. Ndax moment bi saltige yépp aj nañ seeni jàjj. Waaw, di ñaanal équipe nationale bu Sénégal ñu indi ndam li fii sama dëkku maam Sénégal. Yow nga doon saltige ndee la li laay waxat sénégalais problème am awra. Maa ngi jéggalu ci kàddu yi parce que nag wax dëgg Yàlla ñun dafa dem ba affaire bi dafa mel ni suñu deret la ne. Jënoo bàyyi saltige fi réew mi toll, saltige yépp a ngi xeex fi mu ne nii pour coupe bi ñëw Sénégal. Moom bàyyi saltige yaay nee na nit ku tàggali ko xelam lay faj, maanaam ay dof ak yoom seen yooyu. Ndekete moom maanaam spécialiste la, maanaam un spécialiste, un expert de ndeela. Bàyyi saltige tiyeer fort 12 nga war mbiij waraa mbiij. Dégg naa am nañu wasin sax. Daa bari njaboot nga yow moom. Un coup kaawoo, lii mooy un coup kaawo. Bu ngeen dee ko dégg te xamu leen ko, un coup kaawoo ngi nii. Waaw, maanaam 12 jigéen, ñoom ñëpp fi mu ne nii ña ngay wasin, ñee ngay mat, ñee ngay onk ci wet gi. Ah, sunguf da loo ci jënd doyul. Yow moom sànqal di nga sànqal ba doyal. Yow moom boo dugub moom loo ci jënd bàyyi saltige doyul. Ah, na doo war ruyal gone yi nag. Ma ne ko jot dañoo war a ruyal gone yi. Ah, bàyyi saltige léegi moom bàyyi juge nu mu def ak moom ak bàyyi procureur. Damay laaj rek, maanaam sénégalais ci boppam jigéen ñi ñoo gëm mystique, benn peeru gëm mystique boo xam ni gëmuñu, gëmatuñ Yàlla, gëmatuñ yeneen. Ñoom gëmatuñ sax Yàlla. Ñoom Yàlla bind na leen nii, mais ñoom wóoluwul Yàlla. Ba tax na lépp loo jàmbat benn nit ay jóge fële naan la diw de boo fa demee te diwkat liif nekkul ci bopp. Sénégal maama ni bu ndee 100 %, 90% yi liif xamuñu ko, ay dóorkat lañ. Waa gis nga ko, un saltige qui se transforme en spécialiste de ndeela. Moom fu mu fekk ndeela ndekete du doy, da ngay dikk war a faju, mu jox la ay garab naan ŋàpp.
Nga naan ko ne ŋàpp mu sëgg ci. Ñii biir nañ, ñii wasin nañ. Waaw. Xanaa tooli dugub ngay mujj wut rek, ndax yow moom li nga soxla ci dugub ren war koo ruy ci 2026 bii. Barke yow mal xuloo jël basar amul ci benn biir. Yow li nga soxla ci dugub ba bari. Boot da ngaa jaboot bay saltike jaboot nga, macha Allah. Réew mi fii nii lañ koy bàyyi. Bay saltike moom nii nii. Sénégal, yeewu leen, yeewu leen. Maam dama bëgg vous réveillez-vous. Xam nga ne boo naxee kenn, nax ñaar, nax ñett, dem ba nax 12. Ah, lëfa ngi ci mim réew. Waaye nag spécialiste de ndeelal, c'est un expert de ndeela en matière de ndeela mata, ndeela mata xawma loq xawma ndeela mata joy. Man bay saltige mii lëfa ngi ci moom. Ah, lii ba kañ? Lii ba kañ? Maanaam lii ba kañ? Naxaate yu yomb yii, cukuri cukuri, après biir, après wasin, ba kañ? Ah nag ndokk leen dal yéen la jig ay jigéen dong biir nag ba tey dégg guma ci góor gu biir. Jigéen rek la ñuy nax. Maanaam ñoom ñoo bëgg mystique, bëgg mystique fii lu ne salaamaaleykum. Jigéen ñi gëmuñu Yàlla, gëmuñu yeneen. Ku ci sëb sëba réer sax nga ne xaaral ma dem ci bàyyi Kanka Moussa, nga dem bay saltike defaral la ci. Ah, daa ful lay jaay daqaar mbaa ma ñam jeexal ko kat. La chance est levée. Man dinaa man léegi ma solo saltike sax, déglul rek. Léegi ma solo saltike taxaw fii naan leen jinne Moussa, jinne Maymuna, jinne sàngal kam, jinne kampa maa ngeexoo, jinne kaba tuuki. Ah, neex kat naan la nama pusu nama pese pusu guru pese gere sin tarak bi a tengu se ndeele yi ñëw. Ah, teraangaat kenn du ko delloo di ba tey lëfa gi ji nag. Ah, Baye Saltiki est coupable, mais vous aussi vous êtes coupable, parce que man ab caga benn yoon lañ koy nax, du ñaar waay. La chance est levée, yeewu leen.
E dey take ndị ahịa.